La commission départementale de recensement des votes, la coalition Benno Bokk Yakaar a remporté le scrutin majoritaire, ce qui fait de facto la tête de liste de cette coalition, M. Alioune Sarr, maire de la commune de Noto pour la mandature qui débute ce jour.
Wax ne tey dafa nekk bés bu rëy, ndax li ñu tuddee suffrage universel, maanaam wot askanu Jobaas ñoo ñu tànn, ñun ñi fi toog nekk 60 doom ci biir Jobaas, pour ñu jiite li nga xam ne mooy sunu commune. Moo tax maa ngi bëgg ci turu conseil yi fi nekk yëpp, comme man la Yàlla jiital, ma gërëm askanu Jobaas ci li nga xam ne def nañu ko ba tànn ñun 60 yi ñu mën a nekk fii tey. May wax ne amatul conseil municipal lu Benno Bokk Yaakaar, amatul conseil municipal lu MPR, amatul conseil municipal lu Yeewu Askan, conseil municipal lu Notto Diobass moo am. Amatul man conseiller Noto la, mbaa conseiller Babak, mbaa conseiller Anen, mbaa conseiller Mbousnakh, déedéet, conseiller askanu Jobaas moo fi nekk. Looloo waral sunu kemtalaayu kattan mooy lépp lu ñuy jëf fii ci conseil municipal bi, lenn rek na ko sabab mooy njëriñu askan bi, ndax loolu tax ñu teew fi. Monsieur le sous-préfet, chers collègues, Sénégal bi mu amee indépendance ba léegi dafa jublu ci li ñu naan décentralisation, maanaam fexe ba askan wi nañ koy saytoo ñu jegewante ak moom, maanaam proximité, proximité, proximité. Looloo waral ci biir constitution Sénégal, maanaam loi ba nga xam ne moo gën a rëy ci réew mi, ñu rëdd que collectivité locale dafa nekk bërëb boo xam ne dañ fa teg ay ndaw pour ñu gën a jege askan wi, gën leen a jàppale. Loolu nag li muy firi mooy dëgg la dañ ñu fal ci suffrage universel, waaye sunu lépp lu ñuy jëf, lépp lu ñuy dox ëllëg, dañ ko war a teg ca la nga xam ne mooy loi ak règlement. Nekk ñu fi hors la loi, déedéet, waaye it am nañu liberté, parce que li ñuy décider yëpp njëriñu askan wi kese moo ko war a sabab. Kon ñaari tànk yooyu mooy la nga xam ne moom la ñuy dox. Looloo waral représentant état teew suñu wet, nar ñu gunge, dañu jàppale. Moo tax sous-préfet, maa ngi lay wax ci kanam askan wi ne la la nga xam ne moom la loi sant ci liggéey, ci wàllu commission, ci wàllu lépp, fas yéene nañ ko ànd ak yow en aval et en amont, maanaam ci xalaat bi ca njëlbeen, mais également fañ koy dogale. Parce que li ñu war a moytu mooy temps boo xam ne dañ koy perte ci li ñuy jëfe, ndax askan wi xaaruñu, askan wi dafa yàkkamti, particulièrement nag la jeunesse. Ndax ndaw yi ñu votel lu mat 6,000 doomu aadama ci fii Jobaas sànni ñu seen ay xob, ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Kon amuñu droit di perte temps. Loolu waral préfet yaa ngi ci mën a dimbale nag, ndax bu ñu dogalee ci conseil municipal, balaa ñu kaa jëfe da nga kaa approuvé. Kon diggante boobu war na ratax ba nga xam ne léppay bar ca budget, ca décision conseil, ca délibération, lépp loo xam ne nag def nañ ko, war nañ ko tënk également ci loi. Notto Diobass nag daa am loo xam ne Yàlla da ko jagleel te war ñu ko fàtte, mooy am na foncier. May lance waat appel nag, ndax occasion la ci askan wi, ngele seen tool yi na ngeen ko aar, na ngeen ko samp, ñu bañ toog di jaay tool yi, ndax ni day jaay tool fëlam fële ba pare ñu yeewu naan maire ni te maire yëgul. Maa ngi lancer un appel à la population, ñu aar seen foncier, ñu aar seen foncier, ndax mënoo nekk jege aéroport, jege autoroute, ba pare di saax-saaxee la nga xam ne mooy li ëpp valeur, mooy le foncier. C'est pourquoi, monsieur le sous-préfet, nous souhaitons également l'accompagnement de l'État ci fànn googu. Li may daaneel rek mooy ne nañ beral loxo bu baax a baax la jeunesse, ndax ñoo gën a bëri ci askan wi te am nañu ay itte, surtout wàllu emploi. Loolu waral lépp lu jëm ci wàllu fexe indi ay entreprise bu ñu samp ci commune bi nekk na ci xolu suñu programme bi ñu bëgg a taxawal. Loolu nag, pour ñu def ko, dañu soxla état, ndax bu entreprise ne day def wàllu transport, mbay def wàllu ingénierie, bëgg a ñëw fii ci Diobass, ah, buñ ci àndul jàppale ko, loolu day nekk loo xam ne jafe la. Moo tax maa ngi également lancer un appel à tous les élus pour que suñu priorité nekk la jeunesse, et la jeunesse bi ñu ko bëggee def priorité mooy la création d'emploi.
Te création emploi nag amul beneen yoon bu dul entreprise, amul beneen yoon. Naan damay créer emploi, damay créer emploi, déedéet, neel damay créer entreprise, ndax soo créer entreprise, entreprise mooy recruter emploi. Mairie du bërëb boo xam ne da ngay créer entreprise, da ngay créer emploi. Mairie, état du bërëb boo xam ne da ngay créer emploi, déedéet, entreprise ngay créer, entreprise maintenant créer emploi. Loolu nag moo tax ma ne woon naa ko wax, sànni kàddu. Jërëjëf, leen sant, leen gërëm.